أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmm. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël beneen tomb bu bees, mooy jullee néew, salaatul janaaz. Mbokk jullit yi, wala salaatul mayit. Xam ngeen ne tomb boobu ba ca jiitu mooy taxsilul mayit wa takfiini, naka la ñuy sangee néew ak naka lañ koy sangee. Xam ngeen ne sang néew yiw yu bare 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 bari moo ci nekk. Sang néew yiw yu bare bare bari moo ci nekk. Jëlee nañ ci Abi Rafi radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man xasala mayitan fa katama alayhi gafara allahu lahu 40 kabira. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne danga sang néew, nga nëbb la nga gis ca néew ba, fa katama alayhi, la feeñ ca néew ba nga nëbb ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dina la jéggal 40 bàkkaar yu mag, 40 kabira. Yàlla dana la baal 40 bàkkaar yu mag. Mbokki jullit yi, mu ne waman xafara li axiihi qabran, képp koo xam ne danga gasal sa mbokk jullit ak pax, mu ne yaa ngi mel ne ku ko tabaxal kër, mu ne sunu boroom subhaanahu wa taala dana la fay kër ca kër aljanna yi. Mbokk jullit yi, dañu jàng ci ñaari xadis yi xéewal yu rëy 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 rëy, waaye danañ jàng ci ñaari xadis yi yar ak teggin bu ab jullit war a am, ak nëbb ay sekkere, ak mën a tëj gémmiñam bañ di nettali lu mu gis ci néew bi. Léeg-léeg nga toog ci barab, nga dégg ku mës a sang néew wala koo xam ne lool mooy liggéeyam, daan ne diw day bañ koy sang nangam ak nangam, cey boo gisee na mu def gémmiñ gi, cey boo gisee kanam gi, cey boo gisee, cey boo gisee. Loolu du lu ñu bëgg, loolu du yar, loolu du diine. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku sang néew fa katama alayhi, nga nëbbal ko la nga ca gis, nee na Yàlla dina la jéggal. Kon doomu ndey, nanu fexe sunu kemtalaayal kàttan, bu nu sangee néew ñu nëbb, ñu noppi lañu gis ca néew ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp ku sang néew fa katama alayhi, mu ne gafara allahu lahu 40 marra, wa man kafana mayitan kasaahu llahu min sundusin wa istabraqin fil janna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku sang néew nga nëbb la nga gis ci moom, Yàlla dina la jéggal 40 yoon. Mu ne képp koo xam ne danga sang néew bi, Yàlla dina la solal ëllëg aljanna sundus ak istabraq ci aljanna, ay col la, Yàlla dina la ko remplacer ëllëg ci aljanna. Yow mi sang néew bi nga xam ne yaa ko jëndal malikaan wala yaa ko jëndal perkaal, sunu borom subhaanahu wa taala, yonent bi nee na dana la jox ci sundus ak istabraq ci aljanna. Mbokk yi, yonent bi nee na waman xafara li mayitin qabran, képp koo xam ne danga gasal ab néew pax ndax ñu mën caa suturaal néew bi, mu ne ajarallahu lahu min al ajari.
Ka ajri maskani askanahu ila yawmi alqiyaama. Yàlla dina la dëkkal ci kër comme yow ni nga ko dëkkalee ci kër. Allahu akbar, mbokk jullit yi. Kon sang néew ak sang néew, yiw yu bari yooyu moo ci nekk. Waaye ñaareelu tomb bi mooy naka la ñuy sangi néew, mooy hukmu taxsilil mayyit, lan mooy atte sang néew bi, wa takfiinihi, lan mooy atte sang ko. Sang néew ak sang ko fardu kifaaya la. Képp koo xam ne jàng nga ko ci jullit ñi, bu fekkente ne mën nga ko, yow loolu war na la, soo jógee di ko def ñeneen ñi wàcc na leen. Iza qaama bihima man yakfiihi saqata al ism ala al baqin. Ñi nga xam ne ñoo ko mën, ñetti nit, juróomi nit, juróom-ñaari nit, suñu jógee pour sang néew bi, mbooloo mi kon wàcc na leen. Waaye mbooloo mi yëpp bu ñu toogee lànk bañ a sang néew bi, dañuy am bakkaar. Kon fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñuy defee wàcc na ñii. Sang néew nag ci loolu la bokk. Dafa am fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni mooy comme julli, farata la, ñëpp a koy def, ku ko deful am bakkaar. Fardu kifaaya nag mooy loo xam ne bu ko ñuy defee wàcc na ñii. Mbokk jullit yi, kon sang néew fardu kifaaya la. Kan moo war a sang néew? Man yatawalla taxsilul mayyit. Ana kan moo war a chargé wu? Kan lañ war a wax nañu sangal sunu néew? Danañ sart ci ki nga xam ne moo war a sang néew bi, an yakuna musliman, mu nekk ab julit. Ndax ab julit ab yéeféer waru ko sang. Kon ab julit bu faatoo, dañoo war a xool jullit bu mel ni moom, mu daal di koy sang. Waaye wa yambagi an yakuna thiqa, dafa war a nekk ku ñu wóolu, siqa, ku am xam-xam, aminan aaliman, ku wóor, ku am xam-xam. Aaliman bi ahkaamil xusli, dafa war a xam attey sangu néew. Kon ñetti mbir a ngi nii dañ ko war a seet ci ki nga xam ne mooy sang néew, wala ñeenti mbir. Ba ca jiitu, ndax ab jullit la. Su fekkee ab jullit la, ñu xool ndax siqa la, waaw, ndax wóor na, ndax am na xam-xam. Amina, nekk na ku ñu wóolu, aaliman, ku am xam-xam, waaye ku xam bi ahkaamil xusli, lan mooy atte sangu. Lii bu dajee ci ab jullit, kooku kon mën naa sang néew. Ba ca tegu mooy in kaana al mayit rajulan tawalla taxsilihi rijal, bu fekkente ne ki faatu góor la, ay góor ñoo koy sang. Wala yajuzu lin nisa taxsilihi illa zawja. Du dagan ci jullit bu jigéen mu naan day sang ay góor lu dul jëkkëram. Du dagan ci góorub jullit mu naan day sang ay jigéen lu dul jabaram. Jëkkër ak jabar mën nañoo sangante. Jëkkër bu faatoo, soxnaam nekk jullit, nekk koo xam ne ku wóor la, ku ñu wóolu, am xam-xam, xam nu ñuy sangee, mën naa sang boroom këram. Jigéen bu faatoo, boroom këram tamit yor melokaan yi, mën naa sang soxnaam. Waaye du dagan ci benn jullit rek bu góor ne moom mooy sang néew yi. Demoon nañu benn dëkk ci sorte yi ñuy def, di def xuruj Casamance, ñu fekk fa benn imam boo xam ne ku faatu ci dëkk bi, góor nga, jigéen nga, xale nga, mag la, moom moo leen di sang. Ñu laajte waaw lii nag, ñu ne moom moo fi mën sang, kenn mënu fee sang. Laa ilaha illallah. Imam boo xam ne mooy sang néew yi, mooy sang góor ñi, sang jigéen ñi, sang xale yi, sang mag ñi, ku faatu ci dëkk bi moo lay sang ak noo mën a mel. Ñu ne waaw lu ko waral, ñu ne ñun amuñu fi ku mën, moom dong moo mën. Loolu dafa xaraam, dafa araam benn góor di sang ay jigéen wala jigéen di sang ay góor te bokku leen tus. Du sa soxna, du sa borom kër, loolu dafa araam. Ab jullit dafa war a xam attey diine. Bu fekkente ne ki faatu jigéen la, ay jigéen ñoom ñoo koy sang. Dafa araam ci góor ñi ñuy sang ay jullit yu jigéen wala ñuy sang jullit bu jigéen bi lu dul boroom këram. Boroom këram moom mun na ko sang. Bu fekkente ne ki faatu xale la, amul 7 at, Ñépp mën nañ koo sang ci ay góor ak jigéen. Su fekkee ki faatu ab xale la, jullit la, amul 7 at, ñépp mën nañ koo sang ci góor wala jigéen. Kon mbokk jullit yi, darsu tey bi fi lañ koy yemale ba subaak jàmm. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu jéggal ñu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.